Bismillahi yanmuluha bila manaahi wala intihaahi. Bismillahi yanmuluha bila manaahi wala intihaahi. Bismillahi yanmuluha bila manaahi wala intihaahi.
Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi, showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec. Am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Suñuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat ci jotaay bu tedd bi nga xam ne mooy géewu xaside yi ñu koy amale fii ci siège social bu Alxadimiya TV. Ñu ngi jëlal suñu nuyoo di ko jëmale ci ki fi nekkal Cheikhul Xadim, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom gën ko yàggal te gën ko wéral, di ñaan mu am ngërëmul sëriñ bi, ñun donga yëpp ñu bokk am ngërëmam. Géewu xaside yi di émission boo xam ne ni ñu leen ko waxee woon ci tàmbali bi, dañ leen ko indil ngir muy doon barab boo xam ne barab bu ballulukaay la ci wàllu mbind, wàllu móol, wàllu jàng xasida ci njàngum rajas, njàngum awu ak njàngum kuréel. Ñu fas yéene seq jotaay bi tey nag ak sëñ Ibrahima Lo, kaatibul xadim. Dañ koy bàyyi bu ko defee moom mu nuyoo, ñu soog a sóob ak moom ci li nga xam ne moom mooy illay jotaay bi, ni ñu leen ko waxee woon ci tàmbali gi. Kon Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel, di la siyaare bu baax ci barab bu tedd bi.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Ibrahima, jërëjëf. Noo ngi lay nuyu tey nuyu mboolem ñi seetaan Alxadimiya, tey nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi di ci liggéey. Waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko te musal ko te gën koo dolli kàttan ba lim naa la liggéeyal sëriñ bi, naal koo liggéeyal lislaam, suñu boroom kàttanal ko ba mu eggale ko te nu ànd ko ak moom.
Tabarkalla Cheikh Ibrahim, nuyoo bi am na solo, waaye ni ñu ko baaxoo di ko defee ci jotaay bu mel ni bii rek, muy jotaayu xasida la, kon day mel ne yàlla na ci ñu ubbi kook mbindum xasida Buñ ko waxee rek mooy nga yëkkati fi ay abyaat yoo xam ne day jëm ci wàllu njàng, ñu ubbee ko jotaay bi incha allahu taala. Bismillah Cheikh Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحق من ربكم. إن نبينا الرسول أحمدا قدمه من لا يزال الصمدا. إن نبينا الرسول أحمدا قدمه من لا يزال الصمدا. للمصطفى ما لم يكن ولا يكون لغيره ممن له كن فيكون. حاز نبي الله ما لا يعلمه إلا الذي اللوح له وقلمه. قدم خير المرسلين المرسل على الجميع واقتفته الرسل. قدم أحمد على رقاب من مضوا ومن ياتي ومن في ذا الزمن. محمد صلى عليه الله على الورى فضله مولاه. نبينا أحمد ما داناه عبد لدى باق له أدناه. رسولنا أحمد فاق الرسلا والأنبياء فضله من أرسلا. بشرني مع الرضا محمد صلى وسلم عليه الصمد. بالله لم يات وليس ياتي مثل ابن عبد الله ذي الآيات. كتابه كل كتاب نسخا وإنه بغيره لن ينسخا. من رام في الخلق نظير أحمدا أعجزه من لا يزال الصمدا. فمن شاء فليؤمن. فرح مولد النبي محرما كما له قاد العلا والكرما. ملك مولد النبي صفرا بشارة خالدة لم تكفرا. نفع مولد النبي ربيعا الأول الذي أرى الينبوعا. شرف مولد النبي ربيعا الآخر الذي اعتمى المتبوعا. أكرم مولد النبي جمادا فلا يزال شاكرا حمادا. آتى النبي بشارة جمادا غدت بها بفضله عمادا. فاز بمولد النبي رجب فوزا به انقاد إليه العجب. للمصطفى نور أضاء شعبانا قاد له من ربه قربانا. يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان. وجه مولد النبي شوالا بما به قاد له نوالا. مولد أحمد أضاء ذو القعدة إضاءة فيه بدت وبعد. نور مولد النبي ذا الحجة قاد له درجة وحجة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tabarkallah, macha allah Cheikh Ibrahim, noonu nga def am na solo. Yàlla nañ ci dajeeg tawfeex sëriñ bi ak ngërëmam ak képp koo xam ne yaa ngi topp jotaay bi ci waxtu bi ñu tollu tembe ci biir réew mi ak bitim réew ak ñi koy topp ci via réseaux sociaux yëpp rek, ñu ngi leen di siyaare di leen ndokkeel. Waaye kon Cheikh Ibrahim, laaj bi nga xam ne moom la ñuy ubbee jotaay bi ginnaaw njàng mu sell moomu mooy li tubaab di wooyee biographie, te ñu koy wax jaar-jaar ci nit koo xam ne nii dangaa feeñe jamono barab di jaar ci njàng akub tarbiya ba yegg fi nga yegg. Loolu boon ci mënoon a tënkal, yan kàddu ngañ ciy indil?
Ak saa sëñ Ibrahima, jërëjëf. Waaw, xam naa jaar-jaar bi moom day mel ne bëriwul solo, waaye day mel ne fi taalibe yëpp di jaar rek ci boo xamee ne seen waajur jaarale nañ leen fañ leen war a jaarale, day mel ne foofu rek lañ jaar, te mooy juddoo ci Tuuba. Yàlla dogal biñ tollee ci war a jàngi itam, sunuy waajur jël nu yóbbu nu ci barab bu nu mën a jàngi alquran. Kilifa ga nga xam ne nag moo ñu njëkk a dalal alquran, ñu koy wax Sëriñ Basiiru Silla, di ilimaani jàkkee Daaru Xudoos, ñu ngi koy ñaanal lool suñu boroom yàggal ko fi te wéral ko. Day mel ne Yàlla dogal na ne fa la ñu dalee alquran, waaye nag jotuñu faa sori. Bañ fa defee diir bu gàtt rek, waajur yi jële nu fa yóbbu nu ci daaray Kokki. Daaray Kokki jooju nag day mel ne fa lañ nekk ba Wattu alxuraan. Ginnaaw ba it toog nañ fa ab diir ca njàngum xam-xam, waaye ginnaaw ba it lañ fa jóge ñëwaat fii ci dëkk bi. Ñëwee ci dëkk bi itam ñu ngi njëkk a dem fu ñuy wax daaray Longoor ci ku ñuy wax sëriñ Ousmane Samb, moom itam doon fa dolli dara ci xam-xam. Ginnaaw ba it ba ñu fa jógee dem nañ ci sëriñ Xaadim Mbay Longoor, doon jàngale fii ci kër sëriñ Mbàkke Soxna Lo gi, moom itam jàng fa dara ci xam-xam. Ginnaaw bi it ñu ñëw ci jumaa ji ci sëriñ As Jaxate, moom itam jàng fa dara ci xam-xam. Day mel ne daal xam naa ne bi yooyu yëpp amee nag ci wàllum xam-xamu tubaab bi it xëy na day mel ne jot nañ ci sóobu, waaye taxul nu sori ci lool, ndax day mel ne xëy na weesu wuñ ci BFEM. Waaw, waaye ginnaaw loolu lépp nag lañ wëlbatiku waat daal fas yéenee nekk ci dëkk bi nag te nekkal fi na fi sëriñ bi bëggee woon, te mooy sax ci jàng ak jàngale ba sunu jolli yàlla tey ji daal ci loolu lañ nekk, tey ñaan sax ci faw rek ak Cheikhul Khadim.
Tabarkalla, tabarkalla Cheikh Ibrahim, day mel ne jaar-jaar bu tënku la, waaye jaar-jaar bu riche la, bu am solo la, bu bari njariñ la, macha allah. Ginnaaw loolu nag dafay mel ne buñ ne sëñ Ibrahima Lo wax ne kaatibul xadim, ñuy wax ne ab yarekat nga, ab sëriñ daara nga, ab tarbiyakat nga, bindkat nga itam ci wàllu xaside yi. Kon day mel ne yooyu yëpp di ay masuuliya yoo xam ne mi ngi gàllu ci sa loos. Loolu nag dafay mel ne kon laaj bi mi ngi samp ci yooyu yëpp, noo ko mën di boole ba noppi bëgg xaside yi nga ci dox nii nga ci doxe te dara du ci des ginnaaw, dara du ci dem bàyyi moroomam. Loolu noo ñu ko mën a indilee incha allah.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, yooyu moom xëy na daanaka dañ koy teqale nii sax, waaye day mel ne amul ak teqalikoo, ndax day mel ne lenn la rek, ndax fi mu ne maam loolu ñu nekk rek ci lañ mën a yare nit ki, te day mel ne daa bokk ci yar nit ki mooy la nga koy yare nga di ko def muy gis. Waaw, gannaaw yàlla dogal na nag xëy na njàng mi ak yar bi dara mënu cee dem bàyyi moroomam, ba wax nañ ne sëriñ bi sax ku ko masaana indil gone du wax ne ku ko jàngal, waaye ku ko yar lay wax. Te it bu daa joxe gone day wax nañ ko jàngal te yar ko, ba noppi wax ne ñaar yooyu bu fekkee am na benn boo xam ne nag mënta ñàkk a des moom na doon njàng mi, waaye bu mu doon yar bi. Kon day mel ne yar beeg njàngale mi moom day mel ne ñaar yu mënta tàqalikoo la. Boo defee boole gi ñu koy boole ak di yëngu ci wàllu mbind nag, day mel ne daara bindoo noonu, ndax daara moom loolu rek a fa am, jàng fa am ak yare ak bind. Bu ko defee xidma beeg liggéey beeg loolu lépp nag ci biir yar bi lay dugg. Waaw, kon day mel ne lenn la loo xam ne doonut loo xam ne lu seddalikoo la, waaye lépp benn la rek.
Xam naa laaj bi mooy xaside yi nga xam ne nag kon yaa ngi ciy yëngatu, loolu day mel ne kon boole yooyu muy mbind mi ak yar beeg njàngale mi, waaye njàngum xasida nag day loo xam ne nii moom it day lu beru. Léegi njàngum xasida moomu nan nga ko mën a booleeg lee ngay def, te ku ne xam ne ab sëñ daara moom jot du ko am senn saa moom, loolu looñu ci mën a indil.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, njàngum xasida mi nag moom daanaka mënta yàq dara ci daara ji, donte moo jiitu daara ji. Waaye nag nun moom njàngum xasida dañ koo defut mu doon sunub liggéey boo xam ne dañ koy liggéeyee, nga xam ne du caagi ne faaw dañoo war a bàyyi dara rek ngir dem ci am njàng ngir jàng, waaye dañoo fexe ba moom liggéey ba ñuy def moom te mooy daara ja moom lañ jiital ci lépp, nga xam ne moom la ñuy nangu moom mu gàllankoor dara, waaye duñ nangu dara di ko gàllankoor. Moo tax njàng mi moom daanaka doonul loo xam ne sunub liggéey la, nga xam ne jàng rek la ñuy liggéeyee, waaye daa doon loo xam ne ba ñu ko kenn defloo wut itam dañ daa toog ca sunuy barab maam di ko defal jëmmi sëñ bi rek. Waaw, toog ci sunub néeg wala ci sunub ëtt di ko def, nga xam ne loola moom ak jaamu yàlla lañ ko def rek, waaye defuñu ko sax ngir kenn di ko dégg. Xëy na nag ba yàlla dogalee nit ñi dégg ko nag yittewoo ko ba tax léeg-léeg xëy na kenn ami jàng wala ca wala ñu sàkk ko ci yow. Bu ko defee rek bu yàlla dogalee itam xëy na nga am yaatuk mën a dem defi loola itam te du yàq dara ci sa liggéey itam, danga koy daal di dem defi rek liggéeyale ko sëñ bi, waaye moom doonul loo xam ne sunub yëngu la.
Kon daal loolu li ñu ciy déggee Cheikh Ibrahima mooy bu dee dañ naan nit daa am métier sàngam, Boole ko di jàng xasida, dañ naan njàngum xasida mi moom sa matt la goo xam ne ci ngay liggéeyale sëñ bi. Waaye jàng ak njàngale ci alxuraan ak tarbiya ak yare nag moom ak bind, loolu day mel ne bu doon dañ naan dañ lay wutal métier, dañ naan loolu mooy sa métier kon.
Waaw, loolu daal mooy sunub liggéey. Waaw, jàngale daal ak bind moom mooy sunub liggéey bi nga xam ne moom lañ tànn ngir liggéeyale ko sëriñ bi. Waaw, bu ko defee lu aju ci njàngum xasida yi moom daanaka dañ ciy barkeelu rek.
Léegi nag ñu ñëw ci mbind moomu, ndax Kaatibul Xadim boo ko tuddee loolu du wax ju woyof. Léegi nag mbind moomu kañ nga ko tàmbali, ak bu ñuy tudd wàllu réalisation dañ naan diw kat bind na nangam wala diw xasida sàngam bind na ci nangam. Mbind moom noonu ci mën a doxantulee ba wax ñu dëgg-dëgg li waral suñ nee sëñ Ibrahima Lo rek teg ci Kaatibul Xadim, muy wàllu mbind moomu, loolu lañ ci mën a indil.
Waaw, wàllu mbind nag moom liñ ci def daanaka ñemewuñ koo tudd ngir néew gum néew, ndax wax dëgg Yàlla ku xam liggéey bi ni mu toll, loo bari bari pas-pas rek loo ca mën a def da nga xam ne defagoo ca dara. Moo tax kon day mel ne xëy na mënunoo wax ne def nañ ci nangam wala toll nañ ci nangam, waaye daal la ci doon suñu yéene moom mooy sax ci rek waxtu wu nekk moom nu di ko def, di ko liggéeyal sëriñ bi te sax ci. Waaw, loolu daal moom xam naa ne foofu lañ ci tollagun. Bu dee réalisation yi nag moom xëy na weesuwut lañ ci man ci di ko móol di ko tisaare suñ kem kàttan ñu di ko def, te loola it ñu ngi ci, ndax xëy na am na xasida yu baree bari ci yi nu miin yoo xam ne bind nañ ko di ko móol di ko tisaare. Am na laneen it lu bari loo xam ne xëy na bind nañ ko, waaye Yàlla dogal na xëy na amaguñ kàttanu mën koo móol ba xëy na loola moom dañu bind rek di teg. Mbind mi it day mel ne ni njàng mi demee rek la mbind mi demee, nga xam ne moom itam xëy na daa àgg ci nit ñi yitte woo ko rek tax ñuy jéem kem kàttan ci tasaare gi, waaye moom itam ak jaamu Yàlla goo xam ne dañ koo def rek ba nu ko kenn santul te kenn yitte woowu ko itam, maam dañ ko daa def rek di ko liggéeyale sëriñ bi, di ko jaamu Yàlla, di ko teg fi barab, di ko warmaal. Xëy na mu àgg ba nit ñi yitte woo ko, moo tax itam ñuy jéem a def kem kàttan ci tasaare gi.
Cheikh Ibrahim, bu ñu waxee maxaarijul xuruf, suñu xel day dem ci mbind mu wér moo xam ne bu ñu ko yaxalee fi barab kenn du mën a duut baram ne fii yàq nañ ko wala fii nangam nañ ko. Kiy jàngit da ci am responsabilité, ndax maxaarijul xuruf bi su génnul mën ngaa yàq sax li sëñ bi jublu woon a wax. Loolu ban taxawaay nga ci toll ci jamono yi tembe?
Waaw, maxaarijul xuruuf nag moom xam naa li ma ciy wax, bu dee ci mbind mi moom, bu dee ci wàllu mbind, fexe bay bind lu wér, loola moom képp koo xam ne jël nga responsabilité bind, day mel ne loola moo la ca war, ndax mbind mi moom sëriñ bi noppi na ci. Te sëriñ bi it lam wax ñëpp gis nañ ko te dégg ko, mooy yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa baaxin kafaaniyal ida wal lahwa. Nee na moom suñu boroom da koo fegal juum ci am mbindam, kon du juum, waaye suñu boroom da koo fegal yàq, kon du yàq. Kon sëñ bi moom du juum du yàq. Kon nag jëmmi la sëriñ bi bind ci loxol boppam, loola moom amu ca luñ cay dindi naan lii bokku ci, amut it luñ cay dolli naan lii ci la war a bokk. Loola moom nam war a mel la mel. Waaye ginnaaw loolu nag ñi nga xam ne ñoo koy sottiwaat nag ay niti kese lañ, te nit moom bu bindee juum, bu bindee yàq, bu waxee juum. Waaye nag gannaaw dañoo tànn liggéey boobu nag ngir fas yéenee bind mbindum sëriñ bi nga xam ne fuñ ko mën a yóbbu adresse sëriñ Touba lañ koy jox. Loolu nag moom dañ caa war def positif, def ca yitte, def ca suñ kem kàttan ba Yàlla xam ne lii day liñ am ci kàttan lépp def nañ ko ci sëriñ bi ñu koy liggéeyal itam xam lool yi. Su boobaa nag xëy na lépp loo xam ne rëcc na itam ñu xam ne loola moom xëy na matadik doomu aadama la rek. Waaw, te lu mën a ñàkk it ñuy bàyyi xel ne seytaane moom du mas a tekki ak laxasaayu mukk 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 ci jéem a xajamal liggéeyub sëriñ bi. La sëriñ bi bindaloon boppam nag loola seytaane amu ci ak yàq, ndax na ko sëriñ bi waxee ca xasida ak Nuuru Daarayni ne suñ boroom azhabta ma dassal la aynu fiihi xiyalahu yaa maanian yan fiihi, wax ne maanaam la nga xam ne saytaane da ko bëggoon a jël sax njàmbaas ko ci sama xasida yi te bokk ci, loola suñ boroom dàqal nga ma ko. Kon day mel ne liggéey boobu moom suñ boroom ñaŋal na ko ba dara loo xam ne yàqu saytaane la mënu caa dugg. Waaye nun ñii nag xëy na àggaguñ ci mën a të saytaane ci nañ ko waxe.
Moo tax kon du mën a ñàkk daal ñu di ci def sunu yitte ak sunu kem kàttan ci sellal gi. Bu ko defee nag, bu mbind mi weree na mu war a mel, kon day mel ne yow mi bind moom sa jaan wàcc na. Kon day mel ne ñay jàng ca des, ñay jàng itam ña nga xam ne ñooy bind na leen loola ware ci pastéef bi ak taxawaay bi, ñay jàng itam noonu la leen war a ware. Ndax kuy jàng itam adresse ba nga jox njàng mi rek mooy mbindum Serigne Touba lay jàng. Kon itam war ngaa fi góorgóorlu sa kéem kàttan ba ña koy dégg itam saa buñ ko déggee duñ wax mukk, duñ déggee ca wax ja mukk loo xam ne lu safaanoog li sëriñ bi bind la. Loolu nag lay tax mën a am mooy yow may jàng nga def sa kéem kàttan ci lenn lu nekk, araf wu nekk nañ ko war a jànge nga jànge ko noona. Waaw, loolu daal la njort ne xëy na buñ ko defee bokk na ci liy gën a ñoŋal liggéey bi.
Tabarkalla Cheikh Ibrahima, day mel ne wolof day wax ne lu kenn mën ñaar moo ko ko dàq. Bu fekkee maxaarij boobu da ngeen koy saytu di ko wattu, dafa aju rek ci yow sa mbindum bopp, wala da ngeen ko wutal kuréel goo xam ne loolu rek mooy seen liggéey, muy saytu yaxu mbindum sëriñ bi ci di ko yaxal ci bindukaay yu wér a wér yoo xam ne ku ko tiim dana xam ne lii ay la yéwén nii rek la mën a demee. Loolu nan ngeen ko nosee yéen seen biir?
Waaw, bu fekkee bind moom, xam nga xasida yi dafa tisaaroo, mbind it dafa tisaaroo, ñu koy def it tisaaroo, moo tax daanaka jàpp ma ne nosagun nañ mbindum xasida yi, wax ne xasida yi nii lañ koy binde, jàppaguma ne loolu am na ko. Am na nag ay kuréel kuréelaan yoo xam ne ñu ngi liggéey ci xasida yi, ndax lu mel ne kuréelu karaamati xattu yet yi, nga xam ne ab kuréel la boo xam ne ñu ngi saytu téere yi nga xam ne Sëriñ Muntaxa da koy móol, ñoom ñoo koy saytu di ko topp. Am na it yeneen kuréel xëy na yu ma xamut. Loolu nag li ko waral mooy xasida yi dafa yaatu yaatu goo xam ne du caagi na man dañ maa tànn ne yaay saytu lu jëm ci xasida yi ci wàllum mbind mi, wala yaay saytu lu jëm ci xasida yi ci wàllum njàngin mi, wala wàllu maxaariju xuruf yi. Loolu man njortu ma ne it xëy na am na mbooloo yoo xam ne dañ leen a tànn ngir di leen liggéeyloo loolu ci yoonu murit. Xëy na nag du ñàkk mbooloo yoo xam ne ci seen pasteefu bopp dajaloo nañ ngir di ca liggéey, ñoom ca lañ bokk. Lu mel ne xëy na mbooloo ma nga xam ne bokk nañ ca muy daara di daara saalixiina, day mel ne danañ góor jéem a góorgóorlu ci wàllu woowu, fexe ba téere ya ñuy jànge wér, fexe it ba ña koy jàng ñoom itam di ko njàng-njàng mu wér. Loolu nag defe naa ne kenn ku nekk xëy na mbooloo mam nekk wala ñam séqal loola ci liggéeyub sëriñ bi, xëy na bu ñu defoon noonu rek mën naa am su boobaa defaru gi mën naa tasaaroo ba la cay nuru lu ca bokkut xëy na kon lu néew a néew la cay doon.
Tubaarkalla Cheikh Ibrahima, loolu am na solo, leer na nañ, waaye kon daf ñuy may buntu rek boo xam ne dañuy potaxlu kon ci njàng mi nga xam ne naka jekk mooy njàngum xasida, te ñu royee woon ko ci mag ñi nga xam ne ñoom ñooy wuur bu njëkk boobu, ci njàngin woo xam ne boo ko déggee xam ne lii kat xariju xuruf bi génn na ba mu jural la nga di ko roy ci mag ñooñu nga xam ne ñoo daa jàng xasida yi sëriñ bi, ñu mën cee tudd ñu baree bari, ndax am na ñoo xam ne nii seenum njàng neex na la nga leen ba yegg ci sax nga di leen roy. Loolu ndax mën nga ñu cee indil ñenn ci ñoom?
Waaw, xam naa lu jëm ci wàllum njàng moom du ma ne am na ci ñoo xam ne, waaye mag ñépp seenu njàng neex na ma, ndax itam dama leen di déglu bu baax a baax. Waaw, waaye nag xëy na kenn ku nekk du ñàkk, donte da ngaa mënoon a roy ñëpp itam, xëy na du ñàkk koo xam ne am njàngam ca la la Yàlla gën a xiir, wala xëy na jàpp nga ne moom nga gën a jekku nga di ko roy. Bu dee ci wàllum njàng nag moom, ñaare ki nga xam ne moom laay faral di njàng am njàngam moom lu ci ëpp Sëriñ Abdul Ahad Touré la, daanaka moom laay jàng am njàngam. Waaw, te njàng ma ma koy jàng sax xëy na nam ko ma ne moom du ma ko ni mane, waaye daal damaa gis ne xëy na àq ji ma bëgg a jox li may jàng ni ma ko bëggee ci am njàngam laa koy gën a mane. Waaw, kon day mel ne moom mën nañoo wax ne ci mag ñi la bokk. Waaw, ndax nekkoon na fekk Cheikh Abdou Lahat, nekkoon fekk Cheikh Souhaïbou, nekkoon fekk Soxna May, ñoom ñëpp mu doon leen liggéeyal ci xasida yi. Wala bu weesoo Sëriñ Abdou Lahad Touré moomu, day mel ne Sëriñ Tafsir Diop moom itam am njàngam neex nañu lool ban di ko roy. Sëriñ Tafsir Diop.
Def naa eeram moom nga ubbee.
De loolu mooy njàngum Baye Serigne Diop. Baye Serigne Diop Kaolack. Sëriñ Tafsir Diop doomi Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana la. Defe naa ne moo njëkk di jàng fulkum njaareem. Waaw, moom itam am njàngam daa doon njàng moo xam ne njàng mu pësteefu la lool. Waaw, moom itam neex nañu lool bañ ci ko roy. Ak ku mel ne njàngum sëñ Alxaaji Gajaga.
Waaye bu dul loolu moom, demee ne yeneen mag ñépp seeni njàng neex nañu, ñu di ko diglu, te ñu ci baree baree bari itam mën nañ leen a roy, mën nañ a roy seenum njàng. Nga xam ne bu ñu toogoon sunub ëtt di jàng, mën nañuy jàng seenum njàng, wala bu ñu toogoon di enregistré, mën nañuy jàng seenum njàng. Waaye nag xëy na bu ñu demee ci yenn jotaay jàng yi moom, day mel ne dana néew lool ñu génn ñett ñi ma wax ci am njàng. Way laa bu dul lool rek, xëy na njàng moo xam ne ci sama teewlu bopp ca la ma dikkale. Ñaare moom bu génnee ñett ñi rek, ñaare moom laay faral di jàng.
Kon xam naa dañ lay bàyyi rek nga defal ñu ab doxantu boo xam ne day tàmbalee ci seen Tafsir Diop moom nga tudd, sëñ Alhaaji Gajaga, ba egg si Cheikh Abdou Lahad Touré. Bu ko defee ñu barkeeloo ko ci ñetti jëmm yooyu nga tudd, incha Allah.
Bismillah. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa taqabbal minni qasaidi wa rafaaha. Qasaidi lil arshi wal kursi, rafaaha man jaada bil qudsi. Qasaidi lil arshi wal kursi, rafaaha man jaada bil qudsi. Safari almaadi mada bi kadari, bi maxwi man minhu njiraarul qadari. Adxaka man lahu anaaxa nnaasu, fulki alladi minhu bakal xannaasu. Aataaniya dikra alxakima man jaal fulki mutimma algazawaati fan jaal. Diiniya xubbullahi walkitaabi wa xubbu maaxin saana an itaabi. Yaqiiniya alyaqiinu shakkan waftiraa wa kulla nukrin wa intiqaadin wamtiraa. Waajahani xaqun min addayyaani wa jaada bishuhuudi wal iyaani. Raafaqani tawfiiqu wal ilhaamu azmaana xidmatin biha nbihaamu. Faazat qilaami wa midaadi wal jasad fawzan kafaani kulla xaasidin xasad. Ibaadati inda albuxuuri jamaat xayraati xisbi maaliki fan jamaat. Hadaaniya alladi hada almuntabida min ahliha fa silaahi muntabiza. Allahu dul arsi wa zul kursi qad qaadani bi sirrihi alqudsi. Allahu zul arsi wa zul kursi qad qaadani bi sirrihi alqudsi. Kama yuhibbu wa yarda ila al arsi wa ila al kursi wa ila al jannati allati wa'ada almuttaquun. Amin ya rabbal alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mooy njàngum Sëriñ Tafsir Diop. Bu mel ne bu dee ku mel ne Sëriñ Alxaaji Gajaga. Bismillahi arrahmani irrahim. Fuzna bi anna Allaha jalla wa ala qaada lana al islaama miftaax al ula. Barakatul islaami taxmil muslima amma yajurru dararan wa alama. Hudal ilahi rabbina huwa alhuda, faman yamil lahu yaxus xayra huda. Taabu man daana bihi yazulu bi maxwi man minhu ata tanzilu. Ikraamu zil jalaali wal ikraami yaquudu zal islaami lil maraami. Li kulli man aamana za islaami wa muxsinan bu'dun min al malaami. Li jannatillahi yaquudul muslima islaamuhu lahu ilayha sullama. Zakara rabbuna taala anna islaamahu diinu ladayhi manna. Yaqi allazi amana musliman wa man axsana rabbuna alfira kulla zaman. Kitaabu rabbina xawal muraada dunya wa uxra wa xawal maraada. Falaaxu man amana musliman wa man axsana fawzun qad yuxallidul aman. Radda ilahul xalqi jalla wa ala li gayrina idlaala man abal ula. Radda ilahul xalqi jalla wa ala li gayrina idlaala man abal ula. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mooy njàngum Sëriñ Alxaaji Gajaga. Bismillahi rahmaani rahim. Shukri li rabbin karimin kaana shakkaara wa artaji minhu fi daarayni abkaara. Shukri li rabbin karimin kaana shakkaara وأرتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وشكارا وزكارا. وجهت وجهي في شهر النبي سندي للأكرم الرافع الوهاب شكارا. رجوت منه تعالى شكره عملي ورفعه اليوم عني نعم غفارا. رجوت أن يمحو الزلات جملتها عني وتسخيره للدهر كفارا. إني أخاطبه في البحر مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا. فجأتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبر رد لي كل من بارا. على النبي صل بالتسليم بالكرماء وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Waaw, loolu it njàngum Sëriñ Abdou Lahad Touré lañ ci jubloo toppandoo.
Tabarkalla Cheikh Ibrahim, daa mel ne jotaay bi moom am na solo ba noppi, waaye gënati naa am solo nag fii ñu ci yegg si nii ci ñetti jëmm yu tedd yooyu nga tudd ba noppi jaar ci seenum njàng. Yàlla na sëriñ bi wàcc ay xéewalam ak i xar baaxam ci seen jëmm yooyu te ñu taas ci barke bi ñun ñi nga xam ne ñoo taxawee jotaay bi ab képp ku ñuy dégg rek foo mën a nekk ci pàkki suuf yi. Am naa laaj bi ñu ciy sofale rek moom mooy dañuy wax ne loo doonul taalibeem doo mën a doon ab sëriñam wala fa koy waxee noonu, waaye nag parcours ci wàllu njàng dañuy wax ne sa tarbiya ci wàllu njàngum xasida da ngay gis ko naan la man kat bàyyi diw ba mu daa jàng maa ko daa yoral ay dàllam, kii naan maa yor nangam, kii naan maa ngi jàngee nangam. Jaar-jaar boobu boo ñu ci doon indil ci tënk rek loo ñu ci mën a indil ci xasida yi incha allah.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, xam naa nag nun moom Yàlla dogal na ne xëy na mosunoo di topp benn jàngkat ngir bëgg a doonub jàngkat wala ngir xëy na nuy topp kenn koo xam ne dañ koy roy. Waaw, Yàlla dogal na ne xëy na njàng mi moom ni mu ñu dikkale rek mooy ni mu dikkale ñu bari rek ci ak murit, mooy di yor say xasaayit, yittewoo xasida yi, di ko durus foo toll, dem ba mu yàgg ngay yëkkati sa kàddu, dem ba yàgg daal nga yëg ne yow mii xëy na war ngaa mën a yëkkatil sëriñ bi xasida yi. Waaw, day mel ne daal xam naa ne moom ci noonu la ñuy dikkale. Bi ñu loolu dikkalee nag ca jamono boobu moom daa tombeek sëñ Abdou Lahad Touré génne woon ab bandub Jaalibatul Maraaxib, mu doonoon bu siiw lool. Yàlla dogal nag ma weccee ko woon ko, nga xam ne waxtu wu nekk rek suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, foo ma fekk moom laay teg. Waaw, ngir booba xëy na maam leer gi nga xam ne njàng mi am na ko daal, xam ne li muy wax lépp day leer naññ ci man, nga dégg lépp ma di ko dégg, ma doon ko yitte di ko déglu suba ngoon, guddeeg bëccëg. Day mel ne daal ca laa tàmbalee daal ba ma yëgee man mi xëy na am naa yéene liggéeyal sëriñ bi, te fekk daaj boobu xëy na ma yàgg koo diglu lool ba miin ko, moo tax ma tàmbale woon ci daaj boobu jàng. Day mel daal njàng mi foofu la tàmbalee.
Cheikh Ibrahima, waxtu wi mi ngi ñuy dab, waaye benn laaj moom moo ci des, waaye dañ ci pataxlu rek dugalaale ab laaj boo xam ne day sofu ci lii nga daanele say kaddu. Xasida lépp a ngi ci sëriñ bi, daf ñu ko faggul ba noppi, muy liggéey bu sotti ba noppi, Yàlla nangu ko. Ñu gis ne léegi nit ki mën nay jàng xasida mu mel ne sax xëy na jàngul xasida. Li mu ci jublu mooy ndax jàng xasida dafa war a defar nit ci bàyyi wax ab safaan, ci bàyyi wax lu safaanuk dëgg, ci bàyyi mbooleem jikko yi nga xam ne lislaam tànnu ko, waaye rawatina ak taalibe gërëmu ko. Nit mën a jàng xasida ba noppi nga gis ko ci melokaan woo xam da nga naan est-ce que kii jàngkatu xasida la? Loolu ci jëmmi nit ki lay doon am fa mu war a jaar xasida la jaarul xasida ngir xasida mën a def ci moom li mu war a def ci moom.
Waaw kay, jërëjëf. Loolu moom xam naa ne moom li ma ci xam daal mooy xasida moom lam war a def mi ngi koy def, lam man itam man nga day dolliku waaye du wàññeeku. Te lu mu mënut it amut, te lu mu mënut ci nit itam gëm ma ne nit mën na ko ci nit. Waaw, ndax xasida moom ni nga xamee ne Yàlla dafa wàcce alquran muy ab bataaxal boo xam ne Yàlla dañu caa wan Nam bëgg ku ni ko toppee ak nanu koy jaamoo. Sëriñ bi nag jël alxuraan jooj yi génne ci xasida yi, nag xasida yi moom ci alxuraan la ko suñ borom, la ko sëriñ bi génnee, ci biir alxuraan la ko sëriñ bi génnee. Ndax mu ngi wax naan xaliqun bi an yusna alayhi bi dikrihi fa amdaaxuhu min aayi mawlaahu tuxraju. Wax na ne maam tagg yi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci aaye suñu borom yi alxuraan ci la ko génnee. Kon moom day mel ne xasida yi moom alxuraan mooy seen ndey ci bu wér. Waaye ne alxuraan ñëwee nag ngir wax nu ne Yàlla bëgg ku ni jaamoo ak ku ni mel, day mel ne xasida yi moom daa ñëw ngir jàpp nit ki tënk ko ci loolu. Waaw, léegi nit ki nag buñ koy jàpp ngir du ko tënk ci dara, booba ñaari tënk-tënkay am. Day mel ne saytaane day taxaw fee ànd ak bakkan ak bànneex ak àddina, ñoom ñépp ñu ñëw booloo doon benn ngir ñoom itam fas ko yéenee tënk. Waaw, diggante boobu yi nag day mel ne nit ki moom faaw du ca mën a ñàkk loo xam ne nag moom sabablu boppam la, doon bëgg-bëgg boppam, fexe ba bañ a topp bakkan, ndax bakkan moom daa naqaree notal nit. Daanaka kenn ku nekk rek yaa ko mën a notal sa bopp, ndax fi ne maam ku la bëggoon a notal sa bakkan it, xëy na lam lay teg bu fekkee ne bëggoo koo tegoo itam, amaana mën nga koo bañ a tegoo. Waaye nag bu la Yàlla, bu la ci suñu borom dimbalee nag, nga xam ne yow daanaka kenn tegu la dara sax, waaye yow sa bopp daal yaa yëg ne baax ak bon mënunoo ànd, nga fas yéene sax ci ak baax ak lu mën a jar, fas yéene dëddu ak bon ak loo ca mën a ñàkk. Loolu moom nga xam ne kon jaral na la, mooy tax nag nga mën a dem tënku ci la. Waaye xasida yi moom léeg-léeg nga dégg wax ne faaw du mën a ñàkk ak sellal ak xeet yooyu. Maanaam xasida yi moom maam da nga naan du mën a ñàkk, yow mi koy jàng ngay jéem a góorgóorlu, ndax xasida yi moom alaa kulli xaal li muy def ci yow dana ko def ci yow, te loolu mboolem ñi koy jàng ñëpp xam nañ ko, te képp ko koy jàng itam da nga yëg loo xam ne moo ko def ci yow. Waaw, léegi nag nit ki nag ñi nga xam ne defar nañ leen ba noppi ñoom sax léeg-léeg danañ génn yor seen jikkoy bopp joo xam ne seen jikkoy bopp la, waaye buñ notoon seen bakkan amaana foofu duñ fa àgg. Xasida itam noonu yi rek lay demee, maanaam léeg-léeg sax mën nañoo yóbbu nit ki foo xam ne kéemaan la, waaye nit kooka it bu amut tawféex yi mën a not bakkanam itam daanaka mën naa dema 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 dem ba xëy na la nekkoon ci moom ba ñëpp di ko naw ak di xemmee ma jaxasoog moom, loolu lépp mën naa dañaat ci moom ba set. Loolu nag la ko sabab nag, loolu moom càgganteeg doomu aadama rek, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye xasida yi moom lañ war a def daal ñu ngi koy def. Waaw, tey xasida ko waxaan yi gii rek sëriñ bi da cee waxoon ne lu mu mënta def ci nit wala mu dind ko ci, def ko ca wala dind ko ca du yomb. Te loolu njort naa ne mboolem xasida yépp itam wàccuwaay boobu yi rek lañ am, ndax gannaaw Jaalibatu Maraaxib mii ba mu demee ba xëy na amatul jotug mën a taqoog nit ñi, day mel ne moom la joxoon kilifa ngir mu di ko tarbiya donga yi. Kon loola moom la muy tegtal rek mooy ñoom wàccuwaay wi sëriñ bi am ñoom la xasida yi am. Sëriñ bi nee na xasaayidi taabudu rabbiya shakur wa annaha taxdimu abdahu shakur. Nee na xasida yi dañuy jaamu Yàlla di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu mooy sëriñ bi. Sëriñ bi Abdullahi wa xadimu rasulihi. Kon day mel ne xasida yi moom wuutaa koonu sëriñ bi lañ. Kon day mel ne ñooy jëmmi sëriñ bi ba noppi wuutu sëriñ bi nag ci defar taalibe yi. Kon ñoom defar rek moo leen tax a jóg, te képp koo xam ne taqoo nga ak ñoom te bàyyi woo leen moom faw da nga defaru, bu la neexee da nga defaru, bu la naqaree da nga defaru. Waaw, bu fekkee nag moom boo melee na man nag yor sa jikkoy bopp wala xëy na fasoo yéenee not sa bakkan, ah loolu nag moom maam mbirum not bakkan nag moom laneen la loo xam ne moom faaw rek nit ki da ciy jéem a góorgóorlu, te it li mu bëgg jaral ko itam. Waaw, xam ne sëriñ bi muy topp bëggul nangam ji, bañ ko ko sëriñ bi bañ tax mun man koo dëddu faw ak loola lu mu ca mën a jëlee. Xam ne lii sëriñ bi bëgg na ko, bëgg ko sëriñ bi bëgg tax mu mën caa rey boppam ngir am ca ngërëmal sëriñ bi. Waaw, loolu rek la laaj defe naa ne.
Kon yan dénkaane balaa ñuy dugg ci laaj bu mujj bi rek, ndaw ñi nga xam dañoo buur wutali xasida yi jamono yi te bëgg a téye xasida, bëgg a téye leneen lu dul xasida, loo xam ne nii jamono dong lañ koy attee, ba waral sax nit mën a jàng xasida lool, waaye fu mu jaar bu jëfee loxo dem gimiñ wala sikkim gane ab dënn moom. Ñooñu ban labiré nga leen di labiré balaa ñuy dugg ci tomb bu mujj bi, ndax waxtu wi dopp nañu ba noppi?
Waaw, man de xam naa ne sax moom sama daraja aggut ci mën a laabiire kenn, waaye li may wax moom xam naa daanaka ci sama bopp laa ko jëmale rek. Nga xam ne Sama bopp laa koy wax. Ndaw ñi nga wax ne dañoo jëm dem ci xasida, dañoo jëm ci xasida yi. Loolu moom defe naa ne bu ñëpp xamoon la leen war te mbaa ñëpp xam li gën, noonu la ñëpp di def, mooy ñëpp dañu daw jëm ci xasida yi. Waaw, ndax xasida yi moom njariñ ña fa nekk loo xam ne àndut ak jenn lor. Te bu ca ñëpp jëmoon rek da ngay daal di gis ne li sëriñ bi bëggoon ci ñëpp da koy daal di am. Waaw, amaa nag jëmmi nekk ga nga xam ne nit kaa ngi ciy nekk ba noppi boole kook laneen, loola daanaka du sori li ma wax léegi rek, mooy kenn ku nekk nag la nga nekk yaay seet lam la jaral nga doxe noona. Waaye daa am ñaar yoo xam ne moom mën noo ànd. Àddina moom day wujju àllaaxira, maanaam bëgg àddina ba noppi bëgg a wut Yàlla, day mel ne ñaari safaanoo la. Mi ngi mel ne rek bëgg a boole lu baax ak lu bon, te ñaar yooyu mënta ànd, ndax sëriñ bi dafa ne Yàlla dafa sàkk lu baax, sàkk lu bon. Lu baax ne ko lu bon du ma ànd ak yow, lu bon ne ko doo ma gën a gore, man it du ma ànd ak yow. Nee na doomu aadama moom jóg fas yéene leen a boole. Daanaka boo ko misaalee ci loolu rek moom, Sëriñ Bay Jaxate day wax ne ku fob yaari tànkam teg ci kaw yaari ngir dafay ñàkku yiw ñaari amtil dara. Kenn mënta doxandoo ci ñaari yoon, moom faaw da ngay jëm fii rek jëm fii. Te mbooleem li ñu dabbu ci àddina ak di ko wutu ko bëgg, buñ ko xaaroon ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii mu fekku nu ci. Ndax farra li nasri wali nasmi kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama. Nee na boroom xam-xam yi ak wàlliyu ya lañ daw di wuti loola, nee na loola moom daa daw jëm si ci man. Waxa na jara lilladi farral baraya lahu bihi min al xayri maxbuutan la dal axsi wal jarri. Nee na maanaam la nga xam ne nit ñi dañoo daw jëm ca loola, nee na loola moom daw na jëm si ci man. Lii qaada maa farra ilayhi naasu fa farra minal mawti wal xannaasu. Nee na la suñu boroom la nit ñi daw jëm ca lépp, suñu boroom wommatal na ko ko. Moo tax ku nekk ci liggéey bi rek te jëmmam rek tax, faw da nga am lu kawe njort, da nga am loo bëgg, am loo bëggutoon. Te sëñ Bay Jaxate la mu wax rek, nee na maanaam mboolem may gu nit am ba tax muy taxaw, bu doon wéy gis may gurus loo gogam. Wax ne ku jëm cib junni yam cib tànk tax nga taxaw, sab junni day raw, sab tànk jeex. Xaw ma nu mu daanee la waaw. Kon day mel ne xëy na yàkkamti ak matadik doomu aadama léeg-léeg moo nuy dugal ci lu bari, waaye du tee léeg-léeg moom ñi nga xam ne xëy na suñ borom boole na leen ak ay nit, ñooña di jaxasoog ñoom, buñ leen dee soññi ak di leen laabiire ak di leen fàttali rek, xëy na ñooña mën nañuy dellu si. Ndax jamono bii nu toll nii tembe moom, te njort naa ne day gën a jëm kanam, mooy àddina dafa jaxasoo. Waaw, daanaka yi mën a yàq yëpp day mel ne daa jege nit ñi lool. Waaw, te day mel ne nit ñi it amuñu pas-pasub li mën a defar lépp, ñu téye ko téye goo xam ne dañuy fexe ba di ko jëfandikoo nu raw la ñuy jëfandikoo la nga xam ne moo leen mën a yàq. Waaye day mel ne waxtu wu nekk lay yàq rek day mel ne ci lañ gën a mën a sonn, ci lañ mën a gën a def waxtu. Waaye nag alaa kulli xaal moom mbir mi moom li ci sëriñ bi bëgg te suñ borom tànnal ko ko, loolu moom faaw dana am, te loola it faaw dana ñoŋ. Xanaa di ñaan suñ borom boole nu ci biir ñoŋal googi rek, barke Cheikhul Khadim.
Cheikh Ibrahim, daa mel ne tontu boobu am na solo, macha Allah, matale na, te li nga ci def muy sara loolu am na solo, te it wax dëgg Yàlla tegu na ci ak xam, tegu na ci maandu tamit. Kon laaj bi nga xam ne moom mooy yëkkati jotaay bi rek moom mooy xalaaxa bi nga xam ne dox na ci sa digganteeg ñi nga xam ne ñoom ngeen di nawlonte, ndax nit ki boo ko nawloowul doo bëgg a mel ni moom. Muy jàngkat yi nga xam ne ñi ci gën a siiw te maase ak yéen jamono. Ban xalaaxa moo dox seen diggante ak yéen ci relation bu rafet boo xam ne aw nit danañ ko seq ngir rafetal seenu taalibe, loolu looñu ci mën a indil?
Waaw, loolu de moom man na xam naa damaa jàppiwut sama bopp ab jàngkat moo tax, waaye daal ñi nga xam ne xam naa leen ñu jàng xasida moom, wax dëgg Yàlla ñoom ñépp samay soppe lañ. Te maanaam xasida moom moo doon loo xam ne bu ma sañoon ñëpp di ko jàng, ñëpp laa ko yéene, waaw, ngir xam tawféex ji ci sëñ bi def. Ñi koy jàng itam di ko yëkkati itam tama xam leen, ñoom ñëpp samay soppe lañ. Ñi nga xam ne itam xëy na miin naa seeni kàddu te miinuma seeni jëmm itam, liggéey ba ñuy def maa ngi koy bégee. Waaw, waaye ñi nga xam ne nag moom xëy na suñ borom moom boole nanu ci boole gu wér, moom ci ak jaxasoo moom daanaka su ma ci tuddee ku mel ne sëñ Abdoulaye Touré ak ku mel ne sëñ Ibrahima Gueye moom su boobaa dana doy, te ñi ma xam di ma seetaan xam ma xam leen itam danañ xam ne loolu dëgg la. Waaw, ñooñu moom daanaka nun ñëpp benn lañ, duñ tàqalikoo. Waaw, suñ kër yi itam ñun ñëpp ñoo ko Ku ci taxaw sa kër di seen sa kër morom. Waaw, te itam noonu itam lañ jaxasoo, waaw, séq lépp, waaw, lépp rek loo xam ne nit dana ko séq ak nit ci aw yiw ak ci teraanga, day mel ne séq nañ ko ba séq yoo xam ne sax xëy na maam nit koo xam ne xelam rek lay jëfandikoo sax mën naa bañ a jàpp ne xëy na lii nit ak nit war nañ koo mën a séq, ndax lii wërta mën a nekk, waaw, ci lu nekk rek. Waaw kay, waaw kay, mi ngoog, waaw kay, mi ngoog.
Kon xam naa sëñ Ibrahima, dañuy bàyyi rek nga def sa kàddu yi tàggutoo yu dul tàggoo. Bu ko defee nag, bu la neexee, xasida goo xam ne nii sa eeru bopp la, gannaaw bi ñu fi tàmbalee ba léegi am na air yoo ñu jukkil yoo xam ne mag ñi la, ñenn ñi ñi nga jamonoonteel. Léegi nag bu dee am na ci loo xam ne yaa ko fental sa bopp, muy air boo xam ne bu ñu ko jàngee ñoo xam ne lii airu sëñ Ibrahima Lo la, loolu bu la neexee mën nga ko tëjee jotaay bi, gannaaw boo defee sa kàddu yu mujj ba noppi ñu yëkkatee jotaay bi xasida, incha allah.
Alhamdulilah. Waaw, kàddu yu mujj yi moo xam naa ne moom dama koy soññee sama bopp rek. Ab soññee lay doon ci man, waaye doon ak laabiire ci mboolem murit yépp. Waaw, laabiire gi nag weesuwut fu ab murit mën a nekk ci kaw suuf, mu fexe ba jëmmi Cheikh Muntaxa mii nga xam ne moo fi tooge toogaay bi Serigne Touba, mu bañ koo yemale kenn ci kaw suuf. Fexe ba ndigalal Cheikh Muntaxa mu bañ koo yemaleeg dara. Fexe ba tere Cheikh Muntaxa lu mu mën ci di ko daw mu di ko def. Fexe ba kàddug Sëñ Muntaxa luñ mën ci di ko sàmm ak di ko yëkkati ñu di ko def, tey bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañ koy suufeel mbaa ñu fekke fuñ koy suufeele ba di ko mën a seetaan. Loolu daal maa ngi koy laabire sama bopp, di ko laabire murit yépp, tey ñaan suñ boroom boo leen dimbali ci sëriñ bi, gën nu cee tawféexal, gën noo musal, gën noo saxal ci ak njub, gën noo saxal ci ak taalibe.
Kon xanaa nga tëjee koy xasida rek, bu dee ay sa eeru bopp la nga barkeeloo ko, ñu soog a yëkkati jotaay bi incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Kataba rabbillahu annani arum ridaahu minhu biwajhihi alkarim. Ilayya awsala alkitaaba naasixa bigayrihi fasaara qalbi raasixa. Nasaxa bi ma lam yakun saxiixa wa xaada litafsira wa tasxiixa. Zalika fadlullahi nicmallaahu rabbi wala ilaha illa allaahu. Ixtassani bima yaduumu ajaba fi abadin lissaalihiina nujaba. Lahu tawajjahtu gariban waxdi bayna dawi taxaalufin wa jaxdi. Kitaabati kabatat alkataa'ib wa zaadahat man laa yuraa bitaa'ib. Fadaaniya llaahu biman qad kafaru wa xasadu wa jaxadu wa nafaru. Yaqiiniya alladi binaa durri hadam wa kullu man maala li gayri yansadam. Akramani rrahmaanu warrahiimu wanqaada li bila intihan tarxiimu. Laa rayba fi kawni makaatibi ladaa rabbi junuudan minhu safat xaladaa. Kitaabati ladaa jazaa'iri alxumuur qad wahanat qablu makaa'ida al amiir. Tursi ani sufuni wal amwaaji qahru aljaliili taaridi al afwaaji. Inna kitaabati ladaa ahli alkitaab saaxa li gayri kulla durrin wa itaab. Barra'ani alqudduusu min tanassuri wa jaada lil wahaabu bittabassuri. Makkanani zul ardi wassamaa'i tamkiina razzaaqin xabaabi maa'i. Sahaadati baaqiyatun bila salab wallaahu jumlata idaahu li galab. Tayyiba umriya alladi janaani tayyiba qaasidan ilal jinaani. Waajahtuhu alyawma bila ishtikaa'i fi ayyi shay'in wa bila bukaa'i. Radiya anni wa raditu anhu wala azaalu za istifaadin minhu. Ardaytuhu wa shukrahu aruumu biwajhi wa wajhuhu alkariimu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Alhamdulillah.
Kon mbokki taalibe yi, daa mel ne lii lañ leen indiloon tey ci seen jotaayu géewu xasida. Ñu dalaloon ci sëñ Ibrahima Lo Kaatibul Xadim, muy jotaay boo xam ne génnul xasida ak mbind ak yaxal ak móol ak jàng njàngum rajas ak njàngum awu, ni ñu leen ko waxee woon ci tàmbali gi rek. Ñi ngi santaan ñëpp ñu doon topp ci jotaay bi ci mboole seen barab yi fasantikoo yi ci biir réew mi ak bitim réew, di siyaare ñëpp, di ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Yàlla na am ngërëmul sëriñ bi, nu nit ñu am ngërëmam. Jërë ngeen jëf.
Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi. Showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey, jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec. Am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewoo. Kaay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.
Bismillahi yanmuluha bila manaahi wala intihaahi. Bismillahi yanmuluha bila manaahi wala intihaahi. Bismillahi yanmuluha bila manaahi wala intihaahi.